شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 3 fan ci safarul xayr, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru juillet ci atum 2025. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanuk bés bi: amul benn buur bu dul yow, tudd naa sax sell, man dey maa ngi bokk ci way tooñ ñi. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, nay wax aw yiw wala mu noppi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h37, 5 waxtu yi tegal 37. Tisbaar 13h41, benn waxtu bu tegal 41. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yi tegal 41. Timis 19h38, 7 waxtu yi tegal 38. Gee 20h49, 8 waxtu yi tegal 49. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h52, 6 waxtu yi tegal 52. Di so 19h34, 7 waxtu yi tegal 34. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
لك التجاه.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.